Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, fekk si nañ jàmbaar, borom xam-xam, ñaankatu Yàlla, koo xamante ni lii ci la juróom-ñaari maamam yi nekk. Mu ne ma nag bëgguma di génn, waaye fi jamono toll génn jot na. Ngir lan? Ñi Yàlla xiirtal ci ñenn ñi te ñenn ñi mënuñu, ñoom ñi nga xamante ni ñoo doon ñaan la seen maam yi nekkoon, ñu ciy def résultat. Mbokk yi, kii toog bëri na ay tubaab yoo xamante ni dañuy ñëw di ko tarbiyewu, di ñëw këram di fi bale, di ñëw këram di fi togg. Ngir lan? Xeeti taw du ñu amoon mu faj leen ba ñu wér. Waxuma la ak nit ku ñuul. Muy Serigne Mame Cheikh Touré Kamaalu Bamba ma ngeen daan dégg. Mbokk yi, moo toog nii tey, danañ seq ak moom waxtaan wu yaatu. Mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Mame Cheikh, ñoo ngi lay ziar.
Alaaj dégg laaj, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di nuyu mbokk biir réew meek mbokk bitim réew, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu xalifatul am di tarixatul muridiya Cheikh Mamadul Muntaxa, suñ borom defal ko ak wér ak mucc ko muccute. Jamono ji moo ngi Dakar, fan yi fi am Yàlla na ko suñ borom def tawféex te wàccee tawféex ak xéewal ci dëkk bii di Ndakaaru ak li ko wër, barke Cheikhul Khadim.
Sëñ Maam Cheikh, xam gi ma xam sa dayoo, xam gi ma xam li Yàlla def ci yow ci xam-xam, tax na du ma tàmbalee sax naan la ay nooy seetee ak nooy ni si xaaree, ndax xam naa ne seet ak istixaar Yàlla may na la ko. Mais dafa am liggéey booy def mu nekk liggéey bu doy waar, muy liggéeyu papier. Ñëpp maase ne papier Yàlla daf la cee may, parce que gis naa ñu voyage yi defuñu sax Europe un an, jëflante ak yow, jokkoo ak yow, ñooñu tey ñi ngi def va et vient, jot nañ seeni këyit. Sëñ bi, secret këyit dafa am lu doy waar loolu ci Yàlla defal tey, ma bëggoon nga baax ci askan wi.
Waa ndégg, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu ak cant la rek, ak cant la ak nit ki tout le temps muy yokk xam-xamam, yokk jéegoom. Xam naa loolu moom bu émission bi xajee sax da nga ko ci dugal, ñëpp gis ko. Daa nekk mbirum papier. Ñeneen ñu jugee ci yeneen réew sax ñoo ci ëpp ñu ngi ciy liggéeyal ay sénégalais. Yàlla xam na ko, te yónnee naa la vidéo yi nga gis ko. Mën nga ko wan. Ak sant la daal loolu moom, ak sant la rek, ak terbiyu ak nangoo sonn ci doomu aadama yi.
Mais tey jii damay gis ñu bëree bëri, da ngay gis ñu naan la papier papier, nga gis ñu dem ci sëriñ su bëree bëree bëri amuñ ko. Mais bu ñu ñëwee ci yow, am gi ni muy gaawee, dafa am ay jinne yooyu yebal ñu defar affaire yi, wala dafa am looy jëfandikoo lu mel ne xuddaam wala sunguf wala Alxuraan nga maîtriser ba foo ci woowee suñu borom mu wuy si la, rawatina lu mel ne visa ak papier?
Waaw, Yàlla la soob rek. Xam nga moom lu sotti lu nekk Yàlla lay soob, waaye du mbirum junne, du mbirum dara. Te junne yi tamit amuñu xaybu. Bu ñu amoon xaybu, bu yonent Yàlla Suleymaan faatoo ñu mën koo xam, waaye amuñu xaybu. Lépp loo mën a gis, suñ borom moo ci gën a gaaw. Moom ki daj fépp, heure boo ko diiree jëmoo rek ci yow la. Waaw, te suñ borom daj na fépp, mati na fépp. Moo nekk fii, moo nekk Espagne, moo nekk feneen. Waaw, nañ ko teewlu, ndax borom risaala nee na moo gën a jege sa guumu xol. Seede Yàlla, kon buñ ci teewloo rek, alhamdulilah rabbil alamin, suñ borom dana ci def tawfiix.
Bokk na ci li ngay faj, li ci gën a feeñ, li ci gën a fës, ñu bëri sax ñu ngi koy jëflanteel. Damay gis ne ay étranger lañ, muy néew kàttan. Tubaab dafa sensible, tubaab gaawut a gëm nit ku ñuul. Mais dañuy gis boo ñëwee sa kër gi nga gis fa ay xonq nopp ñu bëree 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 bëri, nga leen di fajal jàngoro. Bokk na ci jàngoro yi néew kàttan. Sëñ bi, dégg nañ nit ki boo ko jëlee da nga koy delloo ay 18 ans, donte mag la, donte perte na la mu yoroon ci wàllum kàttan ak ngóora.
Waaw, loolu de moom xam naa dinaa ci may ñett ñi noté ko, ñiy seetaan sax, ndax boo xoolee at ak wala 2 at ak nii yoo xam ne génn ma ci internet bi. Loolu liggéey bi la rek. Bu ma sañoon ñi nekk ci biir réew mi, dañ leen ci may yoo xam ne si képp koo xam ne si fa nga toog def nga ko. Néewu kàttan suñ borom dañ la tàggaleeg moom. Tey jii boo bindee isa sam su kuwirat nga boole koog ñaam bi, day dindi néew kàttan. Waaw, boo bindee isa susulati nga jënd bëyu góor. Nga jël la tax bëy wa nekk góor, nga jàmb ko saafara boole koog moom, doo tële ci kaw suuf. Neewaa na ko gis bay wu tële. Bay lu màggat màggat moo ngi ci jigéen ñi. Waaw, loolu boo ko jëfandikoo da nga kii. Mbir mi secret la rek, moom jafe na jafewut. Moom la cay kii mooy Ki ñëw di ñaanlu si wala yow mi ñaan, na nga sell sa digganteeg suñ borom rek. Bu ko defee lu ngeen xàcc suñ borom dañ leen si fekk si, incha allah.
Tey jii damay gis ñu bëree bëree bëri ñu compliqué ci wàllum sëriñ jëmm yoo xamante ni pour sax nga convaincre leen ci ñaan yombul. Lu mel ne politiciens yi ma gis ñuy faral di daagu sa kër gi tamit di fi ñëw di jëflanteeg yow wàllum ñaan Yàlla ay ati at. Politicien nag jikkee warkat la yor ak loo nekk nekk sëriñ, boo ko ñaanalee bu gisul dootu ñëwati. Mais gis nañ ñoo xamante ni daanaka depuis 2013 ba léegi yaa ngi jëflante ak ñoom te saa su nekk seen cumbukaay yow lañ ko dénk. Loolu tamit assurance la.
Waaw, la dégg, ñoo ngi nuyu président de la république, ñoo ngi koy nuyu à passage, di nuyu mboolem gouvernement bi. Loolu nga wax tamit bëri na ci ñoom ñoo xam ne si daanaka lu ñu wax suba ba ngoon ay fen la. Dafa am koo xam ne si jigéen la. Day wax ci mbiru média yu bëri. Bis bi ñuy njëkk a boole man ak moom, muy ñaanlu ci diggante kilifa goo xam ne gu mag a mag la ci gouvernement bi, Macky Sall boole na ko ci gouvernement bi. Dama ne ko bu la wóowut na nga taxaw ci média bi wax ko. Vocal yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Fekk ne moom jëkkëram sax nit ku weex la. Bi ma koy ñaanal, jëkkëram falu na fa mu nekk. Teguñu ci une semaine, Idriss Seck woo ko, nommé ko. Tasanteeg Idriss Seck, Macky Sall nommé ko ci gouvernement bi. Léegi ñëw na, féete na Sénégal. Kon li ma la ci wax rek, li may baaxee tamit ñi nga xam ne si maanaam du ñëpp nga mën a ñaanal, waaye am na ñoo xam ne si Yàlla ubbi na leen. Ni mu leen ubbee ci français bi, noonu leen ubbee ci Alxuraan. Gis nga, képp kuy xëccoo ak loo mën a xëccoo, da ngay bind sooratu Yaasin. Boo ko bindee, baat bi da nga koy bind jay sun 313, nga doog a yeggale saar wi. Nga lem ko lemu bataaxal. Wut kaas wit nga def ci téere bi. Fekk avant tout da nga koy kol. Boo ko ci defee ci téere bi, nga def ci lem. Waaw, boo ci defee lem, fanaanal ko ci biti loo xam ne digganteem ak asamaan si dara du ko tiim. Boo xëyee suba, lem ji da nga koy sarax ay xale. Téere bi nga awlu ko, takku sa tànk ndeyjoor. Kenn mun laa tee falu. Wallaahi wal kitaab. Kenn mun laa tee falu, moo xam ci place nga nekk, moo xam ci réew mi, moo xam ne beneen tamit dinaa ci maye ñaar. Xalallaahi minni xaada bil Mustafa sarha tawakkaltu abdan xadiman ala la sarha. Saatu Mustafa gi, saatu sarha gi, boo ci dugalee sa tur, sa tur yaay, askan wi nga bokk, kenn du la ci sut. Wallaahi. Te lu ñuy xëccoo ci biirum réew, suñ borom dana bokk maanaam ca ña koy yilif ci ngay bokk.
Sëñ bi, lu gën a gaaw ci dindi nit koo xamante ni day yàqule? Am na ñoo xamante ni lu ñu yaakaar mu tas, lu ñu bëgg sax duñu ko am, seeni mbir bu siiwee yàqu. Am na ñoo xamante ni demoon nañ ba téye àdduna, yoroon ay magasin, daanaka lépp raaf na. Nit ku yàqule, lan moo gën a gaaw ci jariñaat ko ba boolewaat ko ci société bi?
Waaw, xam nga loolu nag ñaar mën na ko waral. Mën naa doon cat, mën naa doon rab. Ndax rab maanaam fi mu toll diggante bi ngay ñaanlu rab mën naa taxaw. Mbir yi taxaw, nga amug ubbeeku. Bu la songaatee da ngay amu yàqule. Lu mel noonu dañ koy xool. Cat tamit, Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar rahmatullahi alayhi mas naa wax soxna Faati Ja muy ab taawam ne ko noonu bala fetat def rab ba mucc cin la. Cat dana ko def nit ba yóbbu ko ci bàmmeel ba dootu yor ci dara. Kon nag dèjà loolu moom des koy xool ba noppi. Boo ko xoolee ba noppi doo ko xam lii moo ko waral, nga doog caa mën a jublu. Waaw.
Mais cat la moo gën a gaaw ci dindi ko?
Waaw, wen yaakaar lu si na kafaro da koy dindi. Boo ko bindee juróom-ñaari yoon, nga boole kook reenu ngeer, nga ci naan di ci sang, boo noppee nga dagg ci galañ. Sëñ Mor Mbay Siise ci njaareem de moom dong la ko doon dindee. Waaw, boo ko defee day waaw, sëñ Mor moom ku amoon xam-xam la, moo ko waajuram ba sëñ Jaasi Siise, ñoom ay borom xam-xam la woon. Waaw, ndeysaan.
Sëñ bi, tey nee naa la bayre am na ñu ne baax na di ko sangoo, mais bayre bi gën a danger mooy bayre bu àndul ak kaaraange. Sëñ, ban bayre moo gën ci nit ki?
Waaw, àddina moom bu dul bayre rek yooyu yëpp, kaaraange dafa baax ci doomu aadama. Ndax ci waxtu wi ñu toll wala waxtu wi ñuy wax ak yéen, ci réew mi ak réew yi ñuy wër yëpp, maanaam Yàlla na fa jàmm di wàcc. Yàlla na jàmm wàcc ci biir réew mi. Waaye da ngay gis tout le temps bu élection jubsee ci réew, wala mbirum football wala mbirum làmb, ña cay dee ñëpp dañoo ñàkk kaaraange. Waaw, loolu ñaan Yàlla du bind ci 13 di rey ci juróom-ñeent ak nangam ak nangam. Da ngay dégg mag ñi dañ koy lépp. Bayre nag moom dara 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 gënu ko, ndax bayre dana tax maanaam ku la xamutoon xam la. Bayre dana tax maanaam nit jóge fu sori ñëw jariñ la. Bayre dana tax nit ñëw bëgg laa gis. Waaw. Lu yéeme yéeme la. Moo tax yonente Yàlla Musaa sax Iblis la kaa sopp, ndax ndigal suñu borom wax wala hayta alayka minni mahabbatum. Waaw, kon bayre maam am na njariñ ci doomu aadama. Moo gën ñàkk ko di.
Ndax da nga gis koo xam ne si li muy wax amul benn njariñ te ñi ñëpp dañuy toog di ko diglu ci télé yi. Dafa am bayre rek. Am na koo xam ne si tout le temps day gën di wax xam-xam te kenn du ko bàyyi xel. Boo xoolee ci mbiru àddina yooyu rek loolu day am. Waaye bayre dëgg day ànd ak kaaraange.
Sëñ Maam Cheikh, tey boo xoolee secret sëy nekk na secret bu baax ci nit ki. Da ngay gis jëkkër ak jabar yoo xamante ni dañuy sëy, mais kër ga day mel ne xalu safara. Ñoom ñaar bu guddi jotee bu ñu nekkee ci lal bi danañ ne ci jàmm, mais bëccëg gi dañuy rayante. Secret jubóole, secret nopp, secret jàmm am ci kër, lan moo ci gën a gaaw?
Waaw, loolu moom am na loo xam ci pom lañ koy liggéeyee. Te li ci jiitu tamit, Alaaji dégg li fi mag ñi bàyyi woon nañ koy def. Ab sëy bala nga cee dugg da nga koy xool. Oto bala nga ko wut da nga koy xool. Kër bala nga caa jënd da nga koy xool. Jigéen tamit bala nga koo takk da nga koy xool. Dinaa may tamit suñ mbokki jigéen yi. Xam naa li ci ëpp nag sama mbokk séeréer si sax ñoo koy xam. Garaj googu ñaan arij. Arij boo ko wutee nga dagg ko galañ takk ko balaa diwee da nga am jëkkër. Képp ku jëkkër jafe jurul ngay ñëw. Arij ngay dem nga wut ci galañ nga takk ko, boo ko takkee da nga am jëkkër. Galañ bi képp boo ko takkee suñ borom dana la may jëkkër. Galañu arij képp boo ko takkee suñ borom dana la may jëkkër. Waaw.
Mais tey jii nit koo xamante day am jafe-jafe ak jëkkëram pour jubóole leen.
Waaw, loolu moom bëri na ay façon yu ñu ci liggéey. Am na loo xam da nga koy bind ci pom, am na loo xam da nga koy def ci gura suul ko ci taatu géej, am na loo xam da nga koy def ci jën, am na loo xam sax ci njillaayu jigéen lañ koy liggéey. Waaw, kon moom jubóole kii na, waaye lu ci jiitu rek nañ ko xool ba noppi ba xam maanaam problème bi fan la, ndax da nga gis ñaar ñoo xam ne si bëggante nañ te duñ leen bàyyi ñu sëy. Am na ñoo xam ne seeni rawaan jubóowut, am na ñoo xam ne faaw war nañoo génne ay sarax, buñ ko dee génne mën a am jàmm.
Ñu gis na jigéen ñi des fois dañuy faral di jàmbat ay bopp yu metti, ay biir yu metti. Bokk na ci li nga xamante ni ñoom jigéen ñi seen tawat la. Loolu tamit bëggoon naa nga andi ci ay saafara.
Waa, maa ngi koy may sama mbokki jigéen ñi. Lii laa fi xoree sin boo ko bindee ñetti yoon, bu góor ak bu jigéen ak bu ngunu ngaana, boo xam ne dañ koy maas tomb ko sàdd ko, ak boo xam ne dañ koy tomb, ak boo xam ne kenn du ko def dara, nga bind ko boole ko juróom-ñaari xal di ko masaa sa bopp, dana ko wéral bu soobee Yàlla. Incha allah.
Kon lu baax la.
Waaw, lu baax la.
Alhamdulilah.
Tañ moytundi ko col ko gu bon gi rek mën naa waral lu ne. Waaw, mën naa waral lu ne ci ñoom.
Tey jii ku ñu ñëwee président Macky Sall, ku ne xam na ne yow moom nga àndal te nëbbutoo, mais sëñ bi François Hélène Guèye yaakaar naa am na fu ngeen jaar.
Waaw, bàyyil yooyu, ndax moom nit kuy ñaan moom mbirum sutura la rek. Ñaan mbirum sutura la te ku nekk ñuy bàyyi xel. Président Macky Sall daal ñoo ngi ñaan suñ borom gën koo yàggal ci bopp réew mii. Jigadiwul réew mi, gis nga am réew. Ñiy wax ñi ñépp mbooleem Senghor ba ci Abdoulaye Wade mii, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom Abdoulaye Wade mii fi jógee bu yàggut. Li Macky Sall liggéey kenn liggéey ko. Xoola yaa ngi yow say bët. Dakar boo masaana ñëw da nga am une heure de temps doo yegg fa nga jëm. Fépp embouteillage jeex na Ndakaaru. Teer baa ngi nii. Ah, barki démb ay sabotage la rek lii nii nitu opposant yi rek ñoo koy def. Barki Sëñ Tuubaa.
Ñan nga jàpp ne ñoo dagg fil?
Ah, mënuma koo giñ kenn ndax bëgguma dugg ci lu ma xamul, waaye man wóor na ma ne opposant yi la. Te xoolal alal ju mel nii ñi liggéey ko. Nga am leewu da ngay dawal sa oto ba ñëw gaare ñëw liggéey si biir Ndakaar wàcc demaat, lu ko gën a noppale. Xoolal stade yi mu liggéey. Ah, boo masaan jëm nii ci corniche bi nii ba bala ngaa yegg Cambérène gi da ngay bëgg a dee. Macky jàmbaar la, ku ko bañ loo ko bañee? Ku ko bañ loo ko bañee? Jigadiwul réew mi. Bi mu fi toogee coupe ñëw na, pétrole ñëw na. Wax dëgg Yàlla mbir mi yokku nag yokkewut ci biir réew mi, lu ci bëri ci bitim réew la yokkoo. Lu ci bëree bëri bitim réew la yokkoo. Waaye bu fekkee liggéeyum réew moo tax maanaam ñi war a fal nit, Macky Sall mi dama naa leen nañ ko fal buñ ko folli.
Kon jàpp nga ne 2024 war naa mën a toogaat.
Bu ko yoon maye war naa mën a toog. Xam nga mbirum droit nag dama cee xamul dara. Waaye bu fekkee yoon may na Macky Sall mii nii.
Yoon may na ko.
Bu ko yoon mayee.
Parce que bii mooy premier mandat bu 5 ans, mandat bële bokku ci woon, kon am na beneen, am na droit poser beneen mandat. Ñoom opposant bi ñoo la gën a xam.
Dama lay laaj, may laaj Sénégal yëpp. Képp koy xalab Macky Sall, est-ce que amul koo faral? Képp koy xalab Macky Sall rek am nga koo faral. Xoolal ñoom daa mbooj mii nii, Abdou Karim Gueye, lu nekk daan nañ ko yekk Macky Sall. Biñ leen fa dugalu ci liste yi nii amul ay jafe-jafe. Ah, am na ay jafe-jafe. Nit ñi bañuñu Macky Sall, maanaam seen intérêt Macky Sall dafa gisu ci ñoom intérêt bu tax ñu war a mën a liggéey Sénégal. Bu ñu leen fi liggéey faloon tamit dañu war Sénégalais yi. Bu ñu leen falee ëllëg dañu war Sénégalais yi. Ma ne ñi nga xam si ay boroomi xam-xam ñëpp lañ ak ñi bëgg a liggéey réew mi, jox nañ Macky Sall bopp. Yàlla xam na ko. Du lu ma faral Macky Sall nag moo tax, waaye damay analyse di xool yeneen réew yi lu leen doxloo ak sama réew mi ma nekk lu ko doxloo. Bu fekkee liggéey dong moo ñor réew mi, Macky Sall la ngi liggéey. Ki nga xam si nag liggéey ñoru ko, maanaam analyser wax lu ñaaw daggi saaga.
Kooku moom boo fi tegoon yénent sax, bu yénent wàccaatoon dana ko saaga. Macky Sall ñu ko gën fopp ñoo ngi leen saaga ci internet bi. Ñi gën Macky Sall ñoo ngi koy saaga ci internet bi. Te Macky Sall mi liggéey na. Ba fi Ablaye Wade jógee léegi, ku duggaat Ndakaar gi wala nga dem Touba bee hôpital ba mu fa def, dugg ci dëkki àll yi, da nga xam ne Macky Sall ngi liggéey bu baax a baax. Yàlla na ko fi suñ borom yàggal. Bu fekkee troisième mandat bii lu gën ci moom la, gën ci njabootam, Yàlla na ko Yàlla jox ci barke Cheikhul Khadim. Waaw.
Sëñ bi, yaa ngi koy wax sànq ba tudd sax àll bi. Nawet bi ñëw na te baykat yi ñu bëree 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 bëri, yaakaar naa ñi ngi waaj a ruuj. Mais dégg nañ yor nga xeeti gàllaaj yoo xamante ni nit ki fi mu koy jëfandikoo mooy waxtu woo xamante ni dañuy waaj a def loolu nga xamante ni moom mooy bay. Moo nekk xeeti gàllaaj yoo xamante ni nit ki bu ko amee ci ak dundam, amaana lu bëree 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 bëri ci gàllankoor du ko gane si.
Waaw, la dégg. Gis nga fi mu toll nii ci garab yi, ñi xam garab yàgg ci àll bi, am na ci maanaam yoo xam ne si da nga koy wut ci noor rek nga koy sangoo. Waaw, am na garab yoo xam ne si noor rek la ñuy sax. Am na garab yoo xam ne nawet rek la ñuy sax. Sama mbokki baykat yi tamit, ku ma ci woo wala ñi napp, bu àndee dogalu bi Yàlla naa leen may ak xus goo xam ne si boo ko defee sa diggu tool, bu Yàlla si tawee dana meññ te dana naat. Waaw, maa ngi ñaan Macky Sall mii tamit jiwu mi muy joxe na fexe ba mu njëkk ci àll bi. Kilifa yi nekk Ndakaar yi, ñi ñu jox jiwu doyewuñ ko dara.
Foofu bëggoon naa nga dugg fa, gaa yu bëree bëree bëri ci engrais bi ak jiwu bi la ñuy dóoree.
Waaw, moo tax maanaam xam nga man xam naa ci dara. Xam naa ci dara. Man li ma bëgg maanaam jiwu wi ak engrais bi nañ ko yóbbu ci àll ba ñu ko soxla. Sëriñ si nekk fi yëpp mën nañoo lijjanti seen bopp. Nañ jël jiwu wi ak engrais bi ñu jox ko ñu ko yooyoo. Waaw. Loolu kat war nañ leen a gestu, ñu nekk ci àll war nañ leen a gestu. Ndax maanaam ñoo nga toog wetlu ko seen ngor rek ak seen jom. Kon nag président, maanaam maa ngi la koy ñaan, ñii nga doon jox kii bi ak ñu koy séddale, nañ leen contrôler. Contrôle bi na nekk foofu rek. Bañ yóbbu ko ci ñi nga xam si ñoo ko yittewoo, ñu mën cee jot.
Sëñ bi, tey bëggoon naa ñu waxtaan ci xale yi léegi. Boo xoolee jeunes yi, da ngay gis ku dem ci école di jàng A O I E ba alphabet bi jeex te du ca comprendre dara. Xale yi naqari gi ñu naqari xel, sëñ bi, yaakaar naa kiis tamit jot na ñu déclarer ko, jot na xale yi jëfandikoo kiis ngir lu ñu jàng wala lu ñu tiim sax mokkal ko.
Waaw, laaj dégg, loolu dëgg la. Waaye professeurs yi xar matt ñoo ëpp. War a jàngale ji duñ jàngale di tappale ñoo ëpp ci école yi. Xale yi bëgg nañoo jàng, seen waajur yaa ngi fay. Waaye professeurs yi ñaari baat ñett yu nekk ñi geraw. Loolu teguñu ko ci yoon. Daara Alxuraan ju mas a geraw da nga ko mas a dégg. Xale yi fa jàng maanaam ña ci ëpp ñoo ngay mokkal Alxuraan. Te Macky Sall tamit na bàyyi caaxaanam yii te jàppale daara yi. Na jàppale daara yi kat de. Gis nga kii nii nga xam ne si maanaam sëñ bii jaar dëkk Touba. Bi mu ñëwee Macky Sall da ko waroon a teertu. Da ko waroon a teertu. Ndax maanaam Sénégal la fa taxawal. Téere bi Yàlla bi mooy dëgg. Bu gaañu woon Macky Sall gaañu wala mu deele, dañuy woo ñi jàng téere bi. Ki koy jullee tamit ab jullit la bëgg mu doon. Kon nag maanaam nañ fulaal daara Alxuraan ji. Kiis nag dana am. Kiis gi ngay wax tamit ci Alxuraan lañ koy defaree. Boo jëleen 10 tàndarma, tàndarma ñu nekk nga bind ci sa noqori ko falaatan see. Bis bu set nga jël nga jox sa doom benn mu lekk, njëkk koo lekk ba mat 10 fan, lu mu gisati mokkal ko. Lu mu gisati rek da koy mokkal. Waaw. Waaye nañ gën a taxaw ci Macky Sall mii mu jàppale daara yii. Daara ju geraw mosuñu ko am. Ku jógee ci daara ja doon agresseur fu mu toll di rey yombut a gis. Du ma ne amut waaye yombut a gis. Waaw. Kon nañ jàppale daara, jàppale nitu daara. Waaw. Te xam ne moom mi kat li ko fal nitu daara yi la. Kuy wër réew mi da nga dem ci nitu daara yi. Sëñ Muntaxa kenn mënu koo génne ci nitu daara. Sëñ Mbay Si Mansoor, Njaasaan, Kaolack, ñoom ñëpp ay nitu daara lañ. Waaw, kon nag na jàppale nitu daara ji te gën a dooleel daara. Nii ñuy fayee ñii nii professeurs yi, noonu lañ waroon a fayee waa daara. Bu ñu leen mënta fay tamit maanaam ñi leen di jox dund. Xam seen wàcc waay ci réew mi. Concours bu toll nii ñi def ko ci àdduna bi ñëpp di ko seetaan. Sénégal jël paie. Ah, recevoir wuñ ko, defuñu ko dara, dañ ko waroon recevoir wane ko ci télé yëpp. Waaye daa nekk benn journal sax doo dégg mu wax ci. Mel na ku nekk ci réewu yéefar. Wal xiyaasu billah.
Tey sëñ bi, sëriñ su bëree bëree bëri dañuy faral di wax naan xalwa ku ko mën a duggulu duggulu ko. Xalwa yaakaar naa lu gën la ci doomu aadama bi.
Waaw, la dégg. Loolu moom man ñi ma xam sax xam nañu lu ci bëri ci laay yëngu. Waaw, daa nekk pour woo ma ba jot ma. Te xalwa nag man du ma ko duggee sama kër. Képp ku ma koy dugal sa biir kër laa ñëw dugal la ko. Mooy li gën a wóor, moo gën a dal, ndax xalwatu ay millions ngay fay. Koo xam ne si nag ay millions ngay fay. Lu ñu lay defal maanaam war nga cee mën a xam li ñu lay defal lii lu mu doon. Nañ bàyyi yónnee xaalis rek toog tëddi nelaw. Waaw, sëriñ sépp ak mën a yam. Koo yónnee sab xaalis nga xam ne ba nga ko yónnee xaalis nga ko noppee woo du la defal lu jaar yoon. Koo fay ay millions.
Na nga ñëw. Yàlla xam ne maa sama kër gi bi seen nga ñëw fi jël sib sëriñ. Man maa ngi doog génn. Waaye bu ma masaa duggi xalwatu, da nga léeg da ngay dugg kër goo xam ne sax néeg yi ñuy defal ay caméra de surveillance la. Barke Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg nga dugg kër ba noppi, maanaam borom kër ga woo la, sant la, dolli wàll dara. Nga doog a xam ne néeg bi caméra de surveillance ngi ci. Sëriñ si ñu duggloo xalwat nañ leen woo seen biir kër yi. Waaw, bul nangu kenn di fay kenn xaalis, maanaam mu togg këram di la dugal xalwat. Ku ko man ba di ko def, woo ko sa biir kër. Ñi ñaan ñoo war a am fulla. Waaye toog yónnee sab xaalis rek, defal ma nangam, defal ma nangam, maanaam ki nga koy def la di tëdd nelaw. Taayal googu moom moo war a jeex. Man maam Cheikh Touré mii de, képp ku may dugal xalwat dama naan sa kër laa koy defee. Yàlla xam na ko. Ñi ma mës a dugal ñëpp seen biir kër laa ñëw dugal leen fa xalwat. Waaw, ñi mën nañ seede. Ñi seetaan tamit mën nañ seede, Yàlla mën na seede. Waaw.
Sëñ Maam Cheikh, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Maa ngi ñaanal réew mépp jàmm. Di ñaanal président Macky Sall. Yàlla na yan bi oyof. Élection yi ñu jëm, Yàlla miy joxe ndam, Yàlla na la ci may ndam. Yaa ngi mboolem koo àndal.
Mag nga faral de.
De ragal féete day xañ a wërsëg di. Waaw. Moom àddina ku ci nekk ku àndut ak Macky Sall mii, ànd nga ak Idrissa Seck wala ànd nga ak Bougane Gueye. Pape Djibril Fall mii mujj a dugg ci làngi sax am na ku ko faral. Nit ñi nañ bàyyi nit ñi ñaam penn indépendance. Bàyyi góor ñi ñi saaga. Am na lu ma metti nag, gis nga Kura Macky mii. Na ko Macky Sall arrêté. Waxam ji mu wax maanaam tey la xuma démb jëmale ko ci Sëñ Muntaxa du yoon. Waaw. Tey laa ko doog a dégg. Li wax yi, waxi caaxaanam yii ak waxi bonam yi noo ko génne. Nañ bàyyi caga bu perte nga xam ne da nga jugee États-Unis wala foo mën a jugee ñëw bëgg a dugg ci biir sëriñ si. Ñiy politique nañ politique te bàyyi sëriñ si ci lañ nekk. Sëñ Muntaxa kat nekkul ku ñu këli këlee. Yow kenn xamul koo doon, ñoo ngi lay wax caga nga ak lu nekk nga bëgg a génn di dal kër Sëñ Muntaxa mi. Macky Sall ñii dañ koy yàqal, deful luñ ko dara. Waaw, ànd ak gone yi di seen ak yooyu na ko bàyyi, moom lañ dénk réew mi, moo yilif ñëpp. Ku ko waxoon lu bon bu tey ñu jël si la. Assane Diouf maanaam wax lu bon doo nga tax ñu jëli ko indi ko. Buñ nangu genn kilifa ak diine ñu koy wax dara lu ñaaw. Macky Sall na jëlaat matuwaay ci yooyu ak ministre de l'Intérieur. Kuy politique na nga politique, ku politique nag maanaam na nga génn ci suñ sëriñ si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi ñu waxtaan, mu nekk waxtaan wu am njariñ, ñu seqoon kook jàmbaar borom xam-xam muy Serigne Mame Cheikh Touré. Te yaakaar naa li ñu waxtaanee ci njariñ bëri na, yaakaar naa li ñu waxtaanee ci ngëneel bëri na. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.